Mënu ma ban télé nga bëgg a jàpp? Xanaa télé ji nga bëgg a jàpp.
Waaye yow, damay jàpp télé bi xamee ne moo xew ci jamono, waaye yow.
Yow, ban télé nga bëgg a jàpp moo xew si jamono la?
Télé bu bees bi, Mbour TV.
Waay waay, yow boo gisee Mbour TV fa kañ la am?
Xanaa xamoo Mbour TV? Ñu ngi toj àdduna.
Regardez Mbour TV, soyez fiers de Mbour TV. Moi, j'en suis fier et je partage avec vous Mbour TV.
Di toj Sénégal, di toj Mbour ak li ko wër. Xala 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 xala, Mbour TV ah, dañuy teg information, dañuy teg comédie, dañuy teg musique, dañuy teg film ay waay.
Ban film yan la ñuy teg?
Eh, film Karateka, Jackie Chan, bëgg ñaandam.
Yaa yàgg yow wi.
Xala xala, Mbour TV, lépp loo soxlaa, lépp loo bëgg seetaan ci information, sport, culture, journal, lépp dañ la koy tegal. Mbour TV gi nii.
Mbokk yi, xaritu téléspectateur Mbour TV Show yi ñuy seetaan, dellu si waat naa nag ak yéen.
Jàppal, ndax man télé yooyu laa bëgg. Télé yoo xam ni day joxe information. Lu xew si réew mi. Xam cosaanam. Di ko wone. Xam ay magi réewum démb. Di ko wone.
Kon bi seen émission En route vers un Mbourois. Ñu ko indi pour fàtt ko mag ñi nga xamante ñoo fi nekkoon daan def lu baax ci département de Mbour.
Wane démb, musique démb ak musique tey, ay clip ak suñu magi démb ak cosaanu réew mi.
Lu bees tàq seen émission Keppaar gi fii ci Mbour TV lay doon.
Man daal nii laa ko bëggee.
Papa maa la yow yàgg nga dem naan musique jéem.
Waaye TV mii. Waaw moom.
Ah voilà, yéen waa Mbour TV, mën numbe ak Malaw ah koj leen du yàgg de, léegi rek ñu ñëw jàkkaarloog yéen Mbour TV. Ay bi jàkkaarloo gën a neex. Wuy ay bi jàkkaarloo gën a neex.
Wi jommi naa jom jomet lu ma jommal bu keeku bay bu
ki yàqatul bay bay ba di ko yàpp gëlëm sukk di boot ramatul bay kanaar di ko faat ramatul.
Man mbeño.